Babou Soudiane dalay daan, daan na la ndeysaan. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na. Diggante Tas Yaakaar ak benn waay. Ngeen baal ñu nag, waaye dañ koo xamul. Tas Yaakaar moom lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, grand frère am daanu na sànq. Fils de Balen. Ngagne Sène moo ko fi daan ci premier tour yi. Daan na la, Léo daan na ko. Ndeysaan, Léo bu Sum daan na ko. Tas Yaakaar mu ngi dox ci kawam. Tas Yaakaar jël na ko. Tas Yaakaar, Tas Yaakaar, Tas Yaakaar daan na waa ji.
Jokanjal Abdou Ngodo, merci beaucoup.
Moytul.
Sama jigéen yi ñaawul yi nga xam ne koo wax to bàyyi te ref waxtaan le.
Ousmane Folta moom ngeen di gis noonu.
Yaay ndokkeel a nuun, ndokkeel le président de la République, waaye le ministre des Sports, waaye le président CNG, waaye le vice-président.
Ousmane Folta.
Monsieur Manga wax nag ndokkeel.
Mame Folta moo ñu féetoo ndeyjoor.
Ci axlu lamb muy la technique waaye le direct.
Ousmane Folta.
Oxe andoona yee te ref Diagne Djilass te war a décorer.
Moo ñëwoon gannaaw.
Fap Ndeb Diagne Djilass ka war a décorer le xaye no ngel ne Ablaye Diop Sum Production. A fakin meeke a tegan prix ke 2 millions 500, te ref xaye dimanche le 20 février 2022 meeke no terrain Gaal Gui. Te leye koy décorer ke leŋ oxa refeerna Diagne Djilass, ndax ku décorer Diagne Djilass.
Ku ne am na ngemb ndeysaan.
Waaye décorer a région, mais décorer a département.
Ku ne jàpp na ñaari loxo ci ngemb.
Waaye l'arrondissement de Fimela décorer a den, waaye décorer a koy wa CNG. Kon attention, Diagne Djilass a fi'angaan ci décoration bi, Mbayang Fall, Angel Fall, Angel Fall day wàcc direct ànd ak délégation bi.
Dalay caxabale, Ousmane Folta daan na ko.
Décorer Diagne Djilass.
Ousmane Folta daan na ko. Nii nii.
Merci Angel Fall, ñu ngi lay woo nga wàcc ànd ak Diagne Djilass décoré. Waaye la waaye ay la ilaha illallah, Diagne Djilass a ngi noonu. Aca, merci.
Arbitre may na leen mi-temps, sifflé waat na.
Jël na tànkam, da koy toogloo, daan na la. Sifflé na ndeysaan. Diggante Ngagne Sène ak RTS. Ngagne Sène, RTS. Moytul, moytul, dalay mboot, dalay mboot. Mboot na ko, mboot na ko. Lu arbitre wax? Waaw, daanu nga, daanu nga ndeysaan. Arbitre sifflé na diggante Ngagne Sène ak RTS. Ngagne Sène moo ñu féetoo càmmoñ, waaye RTS moo ñu féetoo ndeyjoor. RTS moo ngemboo ngemb lu vert li, Ngagne Sène moo ngemboo ngemb lu ñuul li ndeysaan. Ngagne Sène jëli na ko waaye sottiwul. Diggante Ngagne Sène ak RTS. Fii ci terrain gaal gi lay xewee. Di leen fàttali naa leen waa Sum Production ñoo fi woote tegal mbër yi 2 millions 500 francs diggante Ngagne Sène, RTS. Ndeysaan. Waaw, man li ma jaaxal mooy fan la poids lourd yi dugg. Poids lourd yi fu ñu reer, dañuy dawante wala lum doon. Ngagne Sène, RTS. Ngagne Sène, RTS. Ngagne Sène, RTS. Mbëru Madou Sarr bi, Ngagne Sène jël na ko, moytul, dalay daan. Wër na ko ndomb, loolu penalty wu lamb la. Madou Sarr, sa mbër mi wër na RTS ndomb. Dalay daan, daan na la. Ngagne Sène daan na RTS. Bi sifflé waat na foofu diggante Gaskel Jammeh. Gaskel Jammeh, Ablaye Ngom. Ñoom ngeen di gis noonu, Gaskel moo ngemboo ngemb lu ñuul li, waaye ñoom ñaar ñëpp ngemb yu ñuul lañ ngemboo. Gaskel moo ñu woon gannaaw, Ablaye Ngom moom la. Diggante Gaskel Jammeh, Ablaye Ngom. Gaskel, ndeysaan, arbitre bi moo ñu koy nëbbu.
E o tew Sable Koor.
Gaskel Jammeh, Ablaye Ngom. Gaskel Jammeh, Ablaye Ngom. Gaskel Jammeh, Ablaye Ngom. Ablaye Ngom jël na Gaskel waaye sottiwul. Gaskel, Ablaye Ngom. Fii ci terrain gaal gi ndeysaan.
Merci. Angel Fall ka fog no staff ne Sumgor Production, a ref koy parrain na njom ne.
Moytul mbaadu la daan, daan na la. Dalay daan. Dalay daan. Caxabal na ko.
Doomu ndey lañu, kon loolu duñu toog.
Waaw, diggante Gaskel Jammeh, Ablaye Ngom ba tey.
Yaay sunu mag, yow tam di puso lu Mbaye ak Angel mën.
Gaskel Jammeh mu ngi dox ci kaw Ablaye Ngom.
Yaay yaayam déggal ko ci lépp.
Waaye Ablaye Ngom faqat na ko, sottiwul.
Sa gaa ñaa ngi nii, Yàlla du fay wax bay jëf.
Gaskel Jammeh, Ablaye Ngom.
Boole la koog wax soo nekkoon tey président wala Assemblée nationale, yaakaar naa ne série si dootuñ jooy dara ndax yaa social. Tàccul ma ko bu baax a baax a baax. Kon su ko defee Ablaye.
Gaskel Jammeh, Ablaye Ngom.
Càmmeñam Ablaye Diop, tàccu leen ma loolu baax.
Tàccu leen ma loolu, Ablaye Diop dañ koy décorer, Angel Fall koy décorer.
Daa mel ni temps bi jeex na wala arbitre mi-temps la maye. Arbitre may na leen mi-temps. Ndeysaan, Assane Diouf moo ñëwoon gannaaw. Combat boobu ngeen di gis, Assane Diouf moo ñëwoon gannaaw.
Kari Sarr moom itam jàmbaar la.
Waaye lii lan la nii?
Ana Bakary.
Lii lan la ne? Dalay daan. Daan na Assane Diouf.
Sama xarit.
Daan na ko ndeysaan.
Chéri Angel Fall. Angel moo la décoré. Adama Diouf.
Gaskel Jammeh.
Sall moo ko jox décoration.
Ablaye Ndong.
Babou Kanté, Bass Ndong. Babou Kanté, Bass Ndong.
Adama Diouf. Décoré.
Dalay daan, daan na la. Daan na la.
Ak Fallou Ngom.
Du ñu jëlee ci làmb tey ñu may.
Am na trois avertissement.
Suñ ma décoré.
Ndeysaan, Gaskel Jammeh génne na ko par décision arbitre.
Nijaay sunu xarit tonton Moussa Dam Senghor di nijaay Ablaye Diop anamu tonton Moussa Dam Mbayang Fall.
Loolu huitième de finale yi la ci poids léger bi.
Senghor bi ci topp nag Ablaye.
Huitième finale poids léger.
Foo mos a dégg Petit Wally, dégg fa Mbayang Fall, maa ko tudde la dame royale. Sama ànd ak yàgg lool Fall jande la jëy. Xam nga ne yow yaa gaañi bokkoo leen ci leen, kon suñu tiitar nga, suñu lépp nga, kon lefe naa lii for na.
Petit, bu ma waaxu waay Petit.
Moytul.
Petit, bul ma waaxu Petit. Xam nga ne man su ma toogee bañ may woowee la dame royale, xam nga ne ci sa gémmiñ bii la jóge FM Sénégal, mu nekk baat bu nga xam dafa jéggi dayo. Petit, yal na sa jàmm yàgg. Ablaye Diop Sum Production, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ablaye, ñun ñëpp dañu fee bàyyi nga jël ñu jël yaay Fall bii ma bokk ak moom ndey ak baay, nga tuddee ko doom. Ren ñu taxaw fii muy sixième édition. Diop, yal na sa jàmm yàgg. Sunu xew, sunu bët bu xonkee yaa fay jiitu, ñu am lu ñu neex yaa fay jiitu, ak staff sum staff góor Sum Góor Production. Kon ñun amuñu seen fay, ñëpp nag bàyyi nañ ñu ndax yéen, kon dañuy seey ci biir yéen. Yal na la sa jàmm yàgg Ablaye, yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal yow ak sa njaboot. Ñun nag ñun duñu takk ripp nag, déedéet, dañuy dem ba mu jeex, dañuy seey. Maam yi gërëmal ma Ablaye Diop, déedéet, danga may gërëmal Ablaye Diop ba mu jeex, ndax Ablaye Diop déedéet.
Léegi nag dañuy joxe remise bi rek incha allah. Ina gi waxati rek commissaire Malick Mbodj.
Lettre bi waaye décoré staff bi fii rek laa ko mos a gisee, waaye nag li ngeen ma defal.
Mboot na la, mboot na ko.
Samedi ak dimanche sama décoration bi d'accord ndax mosul.
Ba tey ci poids léger bi. Jël na sa tànk, coup franc wu lamb la doon na pelanti, dugal na ko. Dalay mboot, génn na ca. War na ko ndombu, def na quatre appuis. Loolu la arbitre wax, lu arbitre wax. Arbitre nee na def na quatre appuis, ndeysaan daan na. Ba tey ci poids léger bi, loolu ba tey ci poids léger bi la. Jël na sa tànk. Mboot na ko.
Ba tey ci poids léger bi, ndeysaan. Kooku ngeen di seen mooy Ngagne Sène. Di leen fàttali naan moo fi daan Fils de Baldel, waaye moo fi daan RTS, ndeysaan. Moytul, jël na la, waaye du la mboot, mbaa du la mboot. Arbitre, moytul, dalay daan, daan na la, daan na la, ndeysaan. Moytul, mbaa du la buret, dalay buret, génn na ca, dalay caxabal. Ndeysaan, caxabal na ko. Aja ordi. Dalay daan. Lu arbitre wax? Daan na la, ndeysaan, daan na la. Arbitre sifflé waat na ba tey ci poids léger bi. Ndeysaan, di leen wax naan ci woy bi Mbaye nga nekk foofu, ci tëgg bi Abdou Ngodo 100% Mbin Farba. Moytul, loolu top 5 la. Lii la la nii, kan mooy nax sa morom? Ay waay, bu àndandoo di jooy, mbër di jooy, kuy nax sa morom? Ndeysaan, lii lu mu doon nii, kan mooy kii nax sa morom? Ndeysaan, tey lambu si kampaay baa ngay jooy, mbër baa ngay jooy, kan mooy nax sa morom?
Ku daanu ci quart de finale yi nga ñëw jël sa xaalis.
Waaye lii la la lii? Lii ay yasi la wala? Lii ay yasi la wala? Waaye lii lum doon nii? Mbër mi lañ daan mu daanu yasi ndeysaan. Waaye Madou Sarr, lii la la nii? Ay. Lii la la nii? Waa jee ngi mbow ni xaj ndeysaan. Tey lamb ak lamu lambo njom fo pelelum. Nee naa la démb fee ci Ñaaxar, soose yi nee nañ lambo bi jaa, waaye naar yi nee nañ xala xay ni lambo. Sifle na diggante Léon Ndour, ñu gën koo xam ci Pape Eli, mook Seen Kumpa bu Faas. Waaye Léon Ndour moo ñëwoon gannaaw Pape Eli, waaye Seen Kumpa moom lañ jàkkaar loolu fii ci terrain gaal gi. Lool ci poids lourd bi la. Seen Kumpa bu Faas ak Pape Eli Léon Ndour. Seen Kumpa bu Faas, diggante Seen Kumpa bu Faas ak Léon Ndour. Moytul, Seen Kumpa jël na Léon, takk na ko, takk na ko, mbaa dinga ci génn Pape Eli, mbaa dinga ci génn? Soo génnee da ngay jël avertissement Pape Eli. Arbitre jox na ko avertissement. Waaye di leen wax noonu, beneen combat boobu ngeen di gis diggante Tas Yaakaar ak Ousmane Folta bu Sum. Ba tey loolu ci poids lourd bi la. Ousmane Folta moo ngemboo ngemb lu vert li, waaye Tas Yaakaar moo ngemboo ngemb lu jaune li. Moytul, loolu ci poids léger bi la, diggante Seen Kumpa ak Pape Eli. Ndeysaan, Tas Yaakaar daan na Ousmane Folta bu Sum. Ndeysaan, ba tey diggante Seen Kumpa ak Pape Eli bu Sum. Seen Kumpa moom lañ jàkkaar lool, Pape Eli moo ñëwoon gannaaw, waaye Pape Eli jël na ñaari avertissement ndeysaan. Seen Kumpa ak Pape Eli. Pape Eli ñu gën koo xam ci Léon Ndour bu Sum. Ndeysaan, Tas Yaakaar a ngi noonu, moo daan sang Ousmane Folta bu Sum moom it. Ina mano ngonume. Combat boobu ñuy waaj a sëgg si diggante Gaskel Jammeh ak Ngaye Sène. Daan na la, daan na la. Pape Eli ak Seen Kumpa. Ndeysaan, diggante Pape Eli ak Seen Kumpa. Ndeysaan, diggante Seen Kumpa ak Léon Ndour bu Sum, ñu gën koo xam ci Pape Eli.
Ndeysaan, arbitre sifflé na diggante Gaskel Jammeh ak Ngagne Sène. Ngagne Sène moo ñëwoon gannaaw, Gaskel Jammeh moom lañ jàkkaar lool fii ci terrain gaal gi. Ndeysaan, waa Sum Production ñoo fi woote woon, tegal mbër yi 2 millions 500. Te lii ñu ngi ci huitième de finale yi ci poids lourd bi. Moytul Seen Kumpa daan na Pape Eli bu Sum, ndeysaan. Ndeysaan, diggante Gaskel Jammeh ak Ngagne Sène. Gaskel Jammeh moo ñu féetoo ndeyjoor, waaye Ngagne Sène moo ñu féetoo càmmoñ, ndeysaan. Waaye duñ fàtte di bëggee waa diaspora bi, waa Espagne. Du ma dugg Espagne ba génn te bëggee ma suma grand Ibrahima, mook soxnaam yaa Fatou, ndeysaan, borom Fimela, borom arrondissement bi. Yàlla sa jaamu yàgg, ndeysaan. Ndeysaan, du ma fàtte di bëggee suma waa gox, lu ko dalee Fayako ba Ñoojoor. Waa Moundé TV ñu ngi leen di bëggee, képp kuy bëggee Moundé TV. Moytul, Ngagne Sène jël na tànku Gaskel waaye génn na ca. Diggante Ngagne Sène, Gaskel Jammeh. Di bëggee waa Fayako, waa Felir, ñëw ba Foundiougne, bëggee leen, bëggee waa Rofange, waa Welingara, Bawut, bëggee waa Diamniadio, boori géej, suma dëkk, ndeysaan. Bëggee waa Fambine, bëggee waa Maya, ndeysaan. Moundé, Moundé TV, bëggee lañ leen. Waaye bëggee waa di leen tiitaroo, ndeysaan, di leen safoo. Képp kuy séeréer ñu ngi lay safoo, ndeysaan, rawatina ngay ñoomin ka. Moytul, Ngagne Sène jël na Gaskel waaye sottiwul. Diggante Ngagne Sène, Gaskel Jammeh. Arbitre lu mu wax? Arbitre avertir na Gaskel Jammeh. Arbitre jox na avertissement Gaskel Jammeh. Arbitre sifflé waat na diggante Gaskel Jammeh ak Ngagne Sène. Gaskel Jammeh moo ñu féetoo suñ ndeyjoor, waaye Ngagne Sène moo ñu féetoo càmmoñ. Fii ci terrain gaal gi lay xewee. Ngagne Sène, borom Njaga Ñaaw, borom Nguñaan. Gaskel Jammeh, Ngagne Sène. Ndeysaan, ngeen baal ñu, ndeysaan, lambu ji tey daa bëri projecteur. Côté boo daw, projecteur yi ñu ngi lay gêner. Lu arbitre wax? Avertir na Ngagne Sène, waaye avertir waat na Gaskel Jammeh. Gaskel Jammeh am na ñaari avertissement, Ngagne Sène benn avertissement. Arbitre sifflé waat na. Gaskel Jammeh, Ngagne Sène. Arbitre sifflé na, lu mu wax? Arbitre maye na mi-temps. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na diggante Ngagne Sène, Gaskel Jammeh. Ngagne Sène moo ñëwoon gannaaw, Gaskel Jammeh moom lañ jàkkaar lool.
Fii ci téere gaal gi. Waa duma fàtte di bëggee képp kuy waa Loog, maa ngi lay bëggee ndeysaan. Jóge fu ñuñ dem Caare, bëggee waa Caare, bëggee waa Sum, bëggee waa Ndorong, waaye bëggee waa Mbasis Loog, bëggee waa Mbanglor, waa Mbamloog ndeysaan, bëggee waa Sap Kër Samba Wane, jóge foofu dem Gaage Bokar, Gaage Serif, Gaage Modi ndeysaan, dugg Kamatan, Kamatan Sereer, Kamatan Bambara. Bëggee nañ leen, Moundé TV moo leen di bëggee. Ñun yéen lañ am, yéen la ñuy tiitaroo, yéen la ñuy safoo. Ba tey diggante Gaskel Jammeh ak Ngagne Sène fii ci téere gaal gi lay xëyee. Aman Emile François Gomis lu ko teree ñëw démb mu nga woon ci Ñaaxar, moo ko jël ci kaw Papa Ngane soox soox, waaye tey gisuma ko fii ci tere gaal gi. Waa luuri man fiñ dugg lay laajte ndeysaan. Démb Ñaaxar noonu la demee woon, poids lourd yi dañoo dawoon. Tey fii ndeysaan poids lourd yi taxu ko demee noonu. Waa poids lourd yi luñ bugg fi mu toll nii, moytul mbaa du la daan, da lay daan. Wee, daan na la, daan na la. Ba tey arbitre waxagul dara. Waa lii lan la nii? Lii ay tricage la wala? Ba tey diggante Gaskel Jammeh, Gaskel Jammeh ak Ngagne Sène. Diggante Gaskel Jammeh, Ngagne Sène. Gaskel bu temps bi jeexee maa doo ñàkk. Gaskel jël na ko waaye sottiwul. Ñoom ñaar tolloo nañ ku ne ñaari avertissement. Diggante Gaskel Jammeh ak Ngagne Sène. Mbaa du la daan, mbaa du la daan? Faqat na ko, mu ngi koy faq, daan na ko. Doole doxul jàmm, doole doxul jàmm ndeysaan. Doole doxul jàmm. Ba tey fii ci téere gaal gi. Gaskel Jammeh ak Ngagne Sène. Madou Sarr sa mbër mi jommi na Ngagne Sène. Sànq ba léegi day jàpp mbër yi di fati fate, waaye Gaskel Jammeh nee na ko loolu du fi amee. Njom fo pelalum hey lamb ak lambu lambo. Waaye bu ma déggoon espagnol wax leen le espagnol wax ci lambu ndeysaan. Nee naa leen su ma déggoon espagnol wax leen le espagnol wax ci lambu. Soose nee na lambo bija. Naari nee na xala xay ni lambo. Waaye bu ma déggoon espagnol wax leen li espagnol wax ci lamb. Ba tey diggante Gaskel Jammeh, Gaskel Jammeh ak Ngagne Sène, mbaru Madou Sarr bi Ngagne Sène. Madou Sarr sa mbër mi ba tey Arbitre lu mu wax diggante Ngagne Sène ak Gaskel Jammeh, lu arbitre wax?
Allo, allo.
Lii lan la nii? Dalay toogloo, dalay toogloo. Waay, lii lan la nii? Moytul. Waay, li ñuy seetaan fii lan la? Dalay daan, dalay daan, dalay daan, daan na la, daan na la. Diggante Ngagne Sène, Ngagne Sène jàpp na tànku Gaskel bi. Gaskel Jammeh daan na Ngagne Sène. Madou Sarr sa mbër mi, Gaskel daan na ko. Te ndeysaan moo newoon favori lambu ji. Gaskel Jammeh daan na Ngagne Sène ndeysaan. Moytul, première demi-finale poids léger. Dalay daan. Arbitre nee na jeex na. Arbitre nee na jeex na ndeysaan. Daan na la. Première demi-finale poids léger. Première demi-finale poids léger ndeysaan. Moytul. Waa mer ngemb bi kan la? Mu ngi trompé ñi booba tey ndeysaan. Mbaa du la daan. Wër na ko ndomb, loolu pelanti wu lamb la. Génn na ca. Génn na ca ndeysaan. Gaskel Jammeh moo nekk ne ci ginnaaw. Ndeysaan, Ngagne Sène mu ngeen di seen noonu. Moo fi daan sànq Fils de Baldé ndeysaan. Gaskel Jammeh, Gaskel Jammeh dugal na koy naax. Dalay ëlbati waaye sottiwul. Dalay caxabal, dalay caxabal waaye sottiwul. Gaskel Jammeh mu ngi koy dajale waaye sottiwul. Gaskel Jammeh, Gaskel Jammeh, Gaskel daan na ko, Gaskel daan na ko.
Moytul mbaa ding ci génn. Yëkkati na ko ba ci kaw, door ci suuf ndeysaan. Moytul, da lay daan, daan na la. Yi jël yu gaawee nii. Ndeysaan, combat boobu ngeen di gis Gaskel Jammeh la. Kooku Gaskel Jammeh la ndeysaan. Moytul, dalay daan. Génn na ca, génn, daan na la, daan na la. Arbitre a ngi expliqué, mu ngi expliqué ndeysaan. Arbitre sifflé waat na diggante Fils de Baldé la Ngagne Sène. Ngagne Sène moo ñu féetoo ndeyjoor. Ngagne Sène, Ngagne Sène jël na tànk Fils de Baldé. Ngagne Sène jël na, war na ko ndomb. Ngagne Sène war na ndomb Fils de Baldé. Mbaa ding ci génn Fils? Dalay daan, dalay, génn na ca. Fils de Baldé génn na ca ndeysaan. Fils de Baldé, Ngagne Sène. Fils de Baldé ak Ngagne Sène ndeysaan. Lamb ji metti na. Waa Sum Production ñoo fi woote woon ndeysaan, tegal mbari 2 millions 500 francs fii ci terrain gaal gi. Fils de Baldé jël na avertissement. Ñoom ñaar ku ne am na benn avertissement ndeysaan. Ndeysaan, combat boobu ngeen di gis RTS la. Fils de Baldé, RTS, mbaa dinga ci génn RTS? Ngagne Sène waraat na ndombo Fils de Baldé. Ngagne Sène, Fils de Baldé. Ngagne Sène daan na Fils de Baldé. Ngagne Sène daan na Fils de Baldé ndeysaan, premier tirage. Ndeysaan, arbitre ngi waaj a sifflé. Deuxième demi-finale poids moyen, diggante Ordinateur bu Soob ak Ibrahima Sarr. Ordinateur bu Soob moo ñu féetoo suñ ndeyjoor, Ibrahima Sarr moo ñu féetoo suñ càmmoñ ndeysaan. Deuxième demi-finale poids moyen fii ci terrain gaal gi ndeysaan. Deuxième demi-finale poids léger bi moom la ñuy waaj a sëgg noonu ndeysaan. Ablaye Diom, borom Sum Production, fii lay xewee ci terrain gaal gi. Ordinateur jël na waaye sottiwul. Ordinateur, Ibrahima Sarr. Ordinateur bu Soob lañ koy wax, mook Ibrahima Sarr ci poids moyen yi ndeysaan.
Génn na ca. Waaye lii la nii, yaram yee tàng. Moytul mën na loolu, top 5 la jëm. Deuxième demi-finale poids léger moo nekk noonu ndeysaan. Mbaat na la loolu, dina ko yóbbu top 5 ndeysaan. Ñoom ñaar ñëpp ku ne jël na avertissement. Arbitre nee na bërewuñ, jox na leen ku ne avertissement. Diggante Ibrahima Sarr ak Ordinateur bu Soob. Ordinateur moo ñëwoon gannaaw, waaye Ibrahima Sarr moom leen jàkkaar lool. Ordinateur mu ngi dox ci kawam. Ndeysaan Ordinateur. Ba tey Ordinateur bu Soob ak Ibrahima Sarr. Ordinateur mu ngi dox ci kawam. Arbitre jox na Ibrahima Sarr avertissement. Moytul. Ordinateur. Ordinateur. Ibrahima Sarr daan na Ordinateur, génn na ca. Daanagu ko, génn na ca. Ibrahima Sarr, Ordinateur. Ibrahima Sarr, Ordinateur. Loolu penalty wu lamb la. Danga koy raté wala danga koy dugal? Ibrahima Sarr daan na Ordinateur. Deuxième demi-finale poids moyen. Arbitre sifflé na. Première demi-finale poids lourd. Diggante Hamma bu Faas ndeysaan ak Tas Yaakaar. Tas Yaakaar moo ñu féetoo ndeyjoor. Hamma bu Faas moo ñu féetoo ndeyjoor. Première demi-finale, jël na ko waaye sottiwul. Jël na ko waaye sottiwul. Première demi-finale poids lourd. Di leen fàttali naan leen waa Sum Production ñoo fi woote woon. Tegal mbër yi 2 millions 500 francs. Fii ci teere gaal gi. Arbitre, lu xew? Arbitre sifflé woon na. Diggante Tas Yaakaar. Moytul, jël na Tas Yaakaar ci tànk. Waaye Tas Yaakaar rasu na.
Tas Yaakaar rasu na, waaye Tas Yaakaar génn na ca, mu ngi koy zongale waaye sottiwul. Lii lu mu doon? Tas Yaakaar a ngi koy zongale, sottiwul. Tas Yaakaar mu ngi dox ci kawam. Tas Yaakaar mu ngi dox ci kawam. Da ngay jël avertissement. Arbitre sifflé waat na. Arbitre. Ndeysaan, diggante Tas Yaakaar ak Ma bu Faas. Ndeysaan, Ma bu Faas moo ñu féetoo suñ ndeyjoor, moo ngemboo ngemb lu ñuul li. Tas Yaakaar moo ñu féetoo càmmoñ, ngemboo ngemb lu jaune li ndeysaan. Moytul, jël na ko. Tas Yaakaar, mbaa ding ci génn? Bi yoon mbaa ding ci génn? Génn na ca. Waaye lii lan la nii? Lii lan la nii? Génnaan nga. Tas Yaakaar, waaye Tas Yaakaar, lii lan la nii? Arbitre joxewul avertissement. Arbitre sifflé waat na. Waaye deuxième demi-finale moom lay sëgg ne ci côté ba, diggante Gaskel Jammeh ak X9 bu Guédiawaye. Fii ci terrain Gaal Gi lay xewee. X9 moo ngemboo ngemb lu weex li, féetoo ñu ndeyjoor, féetoo ñu càmmoñ di moos. Waaye Gaskel Jammeh moo ngemboo ngemb lu ñuul li, féetoo ñu ndeyjoor. Deuxième demi-finale poids lourd fii ci terrain Gaal Gi ndeysaan. Waa Sum Production ñoo fi woote woon, tegal mbëri 2 millions 500. Ndeysaan, diggante Tas Yaakaar ak Xama bu Faas. Njom fo pelelum. Seen Kumpa ak Tas Yaakaar ndeysaan. Seen Kumpa moo ngemboo ngemb lu ñuul li. Seen Kumpa bu Faas. Te njom fo pelelum. Ablaye Diop, kenn amul sa fay. Arbitre may na leen mi-temps. Ndeysaan, arbitre sifflé na deuxième demi-finale, diggante Gaskel Jammeh ak X9 bu Guédiawaye. X9 bu Guédiawaye moo ñu féetoo suñ ndeyjoor, waaye Gaskel Jammeh moo ñu féetoo càmmoñ. Ndeysaan, ngemboo ngemb lu ñuul li. X9 moo ngemboo ngemb lu weex li ndeysaan. Gaskel Jammeh moo ngemboo ngemb lu ñuul li. Fii ci terrain Gaal Gi lay xewee ndeysaan, demi-finale poids lourd, Gaskel Jammeh, X9 bu Guédiawaye. Njom fo pelelum ndeysaan. Arbitre. X9 jël na waaye sottiwul. X9 Gaskel Jammeh. Gaskel Jammeh moom lañ jàkkaar lool. X9 moo ñëwoon gannaaw, ñu ngay lewatoo. Gaskel moom na waaye demul. Arbitre. Arbitre may na. Arbitre avertir na X9, waaye avertir na Gaskel. Ku ne am na avertissement, mu sifflé waat. Waaye diggante Seen Kumpa ak Tas Yaakaar, Seen Kumpa bu Faas ak Tas Yaakaar, ñaari demi-finale yaa ngi noonu ci géew gi. X9 jëli na waaye jàppul. Moytul, Gaskel jël na tànk X9. Gaskel Jammeh jël na tànk X9. X9 génn na ca. X9 génn na ca. X9, Gaskel Jammeh. Waaye beneen demi-finale bi, Seen Kumpa bu Faas ak Tas Yaakaar, ndeysaan. Fi lay xewee ci téere gaal gi, ndeysaan. Tas Yaakaar démb mu ngi woon Ñaaxar, waaye Fils de Balla la may. Ndeysaan, tey mooy demi-finale fii ci Ndakaaru. Lambu noonu la, tey yow la, suba sa morom. Ñoom fo pelelum. Arbitre avertir na. Arbitre avertir na X9, mu am ñaari avertissement. Gaskel am benn avertissement. Arbitre may na leen mi-temps. Ndeysaan, beneen demi-finale bi ngeen di gis noonu, diggante Tas Yaakaar ak Seen Kumpa. Seen Kumpa bu Faas ak Tas Yaakaar. Korsiga ñañale mojan kumba e ñaga salaan may dina cole. Seen Kumpa jël na ñaari avertissement. Arbitre sifflé waat na. Sifflé waat na ñaari demi-finale yi. Ndeysaan, X9 am na ñaari avertissement. Beneen combat bi tamit, Seen Kumpa am na ñaari avertissement. Kon buñ niilee fi mu toll nii, bu temps bi jeexee, Gaskel Jammeh day génne X9 par point. Gaskel Jammeh jël na X9. Gaskel Jammeh mu ngi dox ci kaw X9. Tas Yaakaar. Lu arbitre wax? Lu arbitre wax?
Tas Yaakaar ak Seen Kumpa. Seen Kumpa daan na Tas Yaakaar. Waaye fee nag ndeysaan diggante Gaskel Jammeh, Gaskel Jammeh ak X9. Gaskel Jammeh, X9. Gara golle na mo. Tas Yaakaar dafa mel ni day def recours, mais ne nanguwul ne daanu na. Beneen demi-finale bi ba tey diggante X9 ak Gaskel Jammeh. Gaskel Jammeh jëli na waaye jàppul. Diggante Gaskel Jammeh ak X9. Diggante Gaskel Jammeh, X9. Gaskel Jammeh, X9. Gaskel, Gaskel dugal na ko naax, waaye Gaskel mi X9 jommal na ko, baraake na ko, war na ko ndombu, mbaa du la yëkkati, daan na ko. Gaskel Jammeh daan na X9. Ndeysaan arbitre sifflé na final poids moyen. Ndeysaan ñoom ñaar ay turandoor lañ, Ibrahima Sarr, Ibrahima Ndiaye. Man Ibrahima moo ci dul may sa morom dara. Final raw gàddu poids moyen. Final raw gàddu poids moyen. Diggante Ibrahima Sarr ak Ibrahima Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp ngemb lu ñuul la ngembo. Ibrahima Sarr moom lañ jàkkaarlool. Ibrahima Ndiaye moo ñëwoon gannaaw. Diggante Ibrahima Ndiaye ak Ibrahima Sarr. Final poids moyen. Moytul, Ibrahima Ndiaye jël na Ibrahima Sarr. Mu ngi koy dàqee, mu ngi koy dàqee. Ñaari tooma yi. Waaye génne na ko. Ibrahima Sarr, Ibrahima Ndiaye. Final raw gàddu poids moyen. Ibrahima Ndiaye. Ibrahima, waaye lii la la nii. Moytul. Mooy Ibrahima Ndiaye daan na Ibrahima Sarr.
A te taxaw maaga o leya mos.
Mbër, bëggee naa la.
Waaw, ziar naa la bu wér.
Ci loo nekk?
Sant rek.
Lépp jaam.
Sant rek.
Tur bi naka la?
Vieux Maga Ndiaye.
Vieux Maxa Ndiaye.
Vieux Maga Ndiaye.
Vieux Maga Ndiaye.
Waaw.
Dëkk fan?
Man Ndondol, Ndondol.
Ndondol.
Waaw.
Loo yëg tey jóge tey ba Ndondol ñëw fii nii ci Ndakaar di fi finalu?
Ah, lii moom miin nañ ko, yàgg nañ di compétir. Waaw, mais sant Yàlla rek, waaw, sant Yàlla.
Looy wax say supporter?
Waaw, sama supporter di kontaan ci ñoom rek. Waaw, gis naa seen taxawaay bu baax a baax. Waaw.
Bu loolu weesoo, looy wax waa Moundé TV?
Waay, waa Moundé TV Yéen a ngi dundal lam moom bu baax a baax moom, di kontaan ci yéen rek chaque jour, yokku ba yegg ko rek, dégg nga.
Xam nga ki nga taseel?
Waaw, xam naa ko nii rek, mais mosuñoo tase Déedéet.
Mosu leen bëre. Tey loo gis yow?
Non, ndam rek incha Allah.
Ah.
Waaw.
Bonne chance.
Merci.
Maodo Faye waaye koy le 11.
Arbitre sifflé na. Final poids léger. Final poids léger. Vieux Manga Ndiaye. Eh. Final poids léger. Ndeysaan ñu ngi lewaatoo. Ba tey ñu ngi lewaatoo.
Etienne Togoy Diouf kaay wuy.
Ñu ngi sëgg ku ne di déglu sa morom ndeysaan. Final poids léger. Fii ci téere gaal gi. Sum production moo fi woon mbër yi tegal leen 2 millions 500 francs. Loolu final poids léger bi la ndeysaan. Final poids moyen bi jeex na. Ali final poids léger bi la.
Allo.
Etienne Jogoy Diouf.
Moytul. Génn na ca. Ba tey ñu ngi lewaatoo. Dafa mel ni dañuy calculer ba tey. Ñoom ñaar ba tey dañuy. Jël na ko. Yee, waaye génn na ca. Mu ngi koy baraake. Loolu sottiwul. Mbaa doo jël caxabal. War na ko ndombo. Loolu pelanti wu lamb la lañ wax. War na ko ndombo. Sotteegul. Sotteegul ba tey. Loolu pelanti wu lamb la. Ba xam ndax da koy dugal wala du ko dugal. Dugal na ko, daan na la. Ndeysaan daan na la. Mbër bëggee naa la.
Waaw, delloo ziar gaan.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Lépp jaam.
Jàmm rek kay.
Tur bi naka la?
Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye.
Waaw, Radiakhé 2.
Dëkk fan Radiakhé 2?
Djiffer, Djiffer.
Djiffer nga dëkk.
Waaw.
Tey loo yëg jóge ba Djiffer ñëw fii di finalu?
Waaw, di sant Yàlla rek. Ndax ay xale lañ. Di góorgóorlu ba egg si final. Kon di sant Yàlla, di wax waa Djiffer ñu ñaanal ñu bu baax a baax. Di sant waa Djiffer, di sant waa Fimela, di sant sama grand dina Arfan. Maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ak sama gaay ñoom Ndoy, ñoom Yaaya ba, Ñoom góor gi, ñoom ñëpp. Bàyyiwuma kenn.
Mais tey loo daanee kii tey?
Kii bëre rek.
Ah.
Bëre rek ak liggéey.
Ah.
Parce que ma ñëw Dakar fii entraîné. Une semaine laa fi def, lamb ji am. Ma mer ngemb laa def. Ñëw jël lamb ji, kon doole laa andi. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Aha.
Mais lan ngay wax say supporters?
Waaw, di leen wax ne rek ñu ñaanal ma. Parce que xale laa, xale bu ndaw di doog a door si lamb tamit, ñu ñaanal ma rek, yokk ñaan yi. Waaw, incha Allah.
Waaw, jaajëf, yal na la drapeau bi.
Xamante ne nii lamb egg na fa rek. Ñaan naa Yàlla yegg foofu noonu. Incha Allah.
Ngëm-ngëm la laaj rek.
Incha Allah.
Waaw, liggéey rek bu ma tax lu. Xam nga tey boo dee xale, yu bëri da nga koy sóoraale.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Yow daal ja waaw.
Waaw.
Des fois mbër boo nekkee ci ay difficulté da ngay dégg lu ne, di gis lu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Mais gumbal tëx lu.
Dëgg la.
Xam nga yaakaaree ko Yàlla suñ borom.
Dëgg la, dëgg la.
Man dama naan tey bu saison tijjee, wala bu saison bi tëjee.
Dëgg la.
Mbër bi entraîné dem ci sëriñ si.
Waaw.
Li ci des nag yow la, da ngay bëre, li ci am am nag Yàllaa ko moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, gëm sa bopp rek.
Dëgg la, noonu.
Yal na la ndam li jig.
Aca jërëjëf.
Jaajëf baay.
Incha Allah, jërëjëf. Jaajëf.
Ok, merci Serigne Ndiaye. Rafet na.
Seen Kumpa.
Seen Kumpa.
Waaw, Seen Kumpa bu Faas.
Bu Faas.
Waaw.
Te loo yëg tey ñëw fii nii ci terrain gaal gi di fi finalu?
Waaw, du benn yoon, ah, lii daanaka miin nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, finalu moom miin nañ ko. Waaw, tey suñu chance moo si nekk rek. Du suñu jàmbaarte. Xam nga suñu borom moo dogal na tey dama ko war a finalu, dama ko finalu. Waaw, di Waaw, di wax nañu waaj rek.
Looy wax say supporter?
Ñoo ngi may préparer le combat. Incha Allah bëre dóor. Incha Allah. Mais lay wax ñu Waaw, yéen moom ca kaw ca kanam.
Looy wax waa Moundé TV?
Waaw, tax na bu ñu demulee làmb sax, suñu waral suñu mënulee déplacé wu, dañuy jàpp dem seen site yi, xam nga, di leen seetaan. Mention spéciale quoi. Yéen moom macha Allah quoi. Tax ngeen lu bëri avancé si làmb. Macha Allah, Yàlla ngeen dem ba am ay télé télé.
Amiin, amiin, amiin.
Seydina Mohamed.
Bëggee bonne chance ah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, mais ñu toogoon gisuñ Gaskel, Gaskel réer. Gaskel ci lan la newoon?
Noonu la demee, maa ngi woon sama ruku rek, maa ngi woon sama liggéey quoi.
Ah. Gaskel, xam nga ki nga dajel?
Ki ma dajel, waaw, dama koy gis ci làmb yi.
Ah.
Nañ bokk géew quoi, mais mosuñ daje.
Ah.
Yeah.
Si tey lan nga andi Gaskel?
Waaw, li ma indi, di ñaan Yàlla rek mu may ma ndam quoi. Waaw.
Tey looy wax say supporter?
Sama supporter yi. Ah, di la wax ne ñu ñaanal ma rek. Waaw, Yàlla may ma ndam mu seddu guy. Waaw, ma jël làmb ji mu jeex, ñibbi Kër Massar.
Waaw, jaajëf, bonne chance. Ndeysaan, arbitre sifflé na. Final poids lourd. Eh, Gaskel Jammeh jël na Seen Kumpa. Final poids lourd diggante Gaskel Jammeh ak Seen Kumpa bu Faas. Ndeysaan, ñoom ñaar ñoom ngemb yu ñuul lañ ngemboo. Gaskel Jammeh mu ngi dox ci kaw Seen Kumpa. Moytul Seen Kumpa mbaa doo jël avertissement boo génnee. Diggante Gaskel Jammeh ak Seen Kumpa bu Faas. Diggante Gaskel Jammeh ak Seen Kumpa bu Faas. Gaskel Jammeh moo ñu féetoo ndeyjoor. Waa Seen Kumpa moo ñu féetoo càmmoñ. Final poids lourd fii ci terrain gaal gi. Ndeysaan, lamb ji ñëpp nee nañ teg jàkkaarloog ñoom di leen seetaan. Ndeysaan, du ma fàtte di ko may waa diaspora bi. Ndeysaan, mbër yi doon bëre de bàyyi bëre dem inauguré ji, maa ngi leen koy may. Ndeysaan, di bëggee war suma gara Ibrahima mook soxnaam Fatou, borom Fimela, borom arrondissement bi. Ndeysaan, yàlla seen jàmm yàgg. Gaskel Jammeh ak Seen Kumpa. Gaskel Jammeh teg na ko bopp, mu ngi koy buux, waaye Seen Kumpa réagirul. Diggante Gaskel Jammeh ak Seen Kumpa bu Faas fii ci terrain gaal gi.
Final poids lourd. Ndeysaan, di leen xamal naan Tas Yaakaar mu ngi fi woon, dafa daanu. Ngañ Seen mu ngi fi woon, dafa daanu. Gaskel Jammeh tegal na ko 16 waaye da koo jéggi. Da ngay jël deuxième avertissement. Seen Kumpa, da ngay jël deuxième avertissement. Arbitre sifflé waat na. Seen Kumpa jël na ñaari avertissement. Eh, njom fo pelelum. Diggante Gaskel Jammeh ak Seen Kumpa bu Faas. Seen Kumpa jël na ñaari avertissement. Waaye Gaskel Jammeh teewul mu ngi dox ci kawam ba tey. Gaskel Jammeh, Seen Kumpa. Ndeysaan, Gaskel Jammeh jëli na Seen Kumpa, waaye Seen Kumpa da koo génne. Ba tey Gaskel Jammeh ak Seen Kumpa. Arbitre sifflé waat na. Diggante Gaskel Jammeh ak Seen Kumpa bu Faas. Gaskel Jammeh, Seen Kumpa. Seen Kumpa daan na Gaskel Jammeh. Seen Kumpa daan na Gaskel bu Jammeh, Gaskel Jammeh.